Banna Diop moom lañ koy woowee, Cheikh Banna Diop. Kii moo porté woon plainte, moom la Pape Cheikh amaloon problème 2019. Xaaral ma jël bébé Philippe. Waa Sénégal, réew mi ñëpp a ko bokk. Même Pape Cheikh sax, bu fekkee li mu def moom moo ko def tamit, même ñi rey ba nekk ci kaso bi tamit dañuy génn sax, dañuy ñëw am sax avocat. Fii ku dee dañuy dagg sa loxo, dëgg du romb nopp. Comprendre nga li may wax nii? Fu leer naññ laa ko teg te duma ci dellu ginnaaw. Li may wax nii duma ci dellu ginnaaw, fu leer naññ laa ko teg. Est-ce que yaa ngi dégg? Fu leer naññ laa ko teg te duma ci dellu ginnaaw. Man duma waxantu, man duma waxantu te duma wax lu ma leerut. Kon Cheikh Diop miñ bëgg a bëmax ne dafa dee, deewul, dara dalu ko. Mu ngi nii, Cheikh Banna Diop la tudd, Cheikh Banna Diop la tudd. Te bu ngeen demee police, nañ dem ci plainte bi, ci tur ak kan ak kan, tur bi moom moo ci nekkoon ki porté woon plainte. Bu dee tuddul Cheikh Banna Diop, ma tëj sama TikTok dem sama yoon. Kon lu tax ngeen bëgg a effacer Cheikh, naan Cheikh dee na? Mësta dee. Kon nag Cheikh, yaa ngi noonu takk sa jabar ba am sa doom bay ngénte. Tuuma dafa metti. Bu fekkee xanaa ku feebar, ah, xanaa sañoo ne feebar bi dalaa dal, nga takk fi jabar ba ngénte fi ngénte loo xamante ne matagul sax 2 semaines, bay tala dugal Instagram. May ma ni tuuti Roxon. Waa léegi Cheikh ar lan mooy Cheikh a refaire sa vie? Refaire sa vie te nee nañ dangaa am maladie, nga refaire sa vie ci jël maladie fekk doomu jàmbur, jël ko sol ko maladie bi. Ah, kaaw maladie bi moom moo fi ñëw de. Non, non, Cheikh moom mënta refaire vie wam. Ce que vous comme ah déet nag, kaay leen nag. Elle a refaire sa vie. Nopp dalooti na wokkaloo, ñëw leen. Kan moo bind li? Elle a refaire sa vie mënta nekk. Lan mooy elle a refaire sa vie? Ah, ñu wax feebaru quatre lettres yi, feebaru tur bu mag bi, nga naan refaire sa vie. Non, non, Cheikh mënta refaire sa vie waaye ci noonu. Ah déedéet, mënta refaire sa vie ci noonu. Yéen nee ngeen de te hypocrite, c'est très facile, c'est très facile. Ngeen di ngeen koy nëbbu noonu naan Cheikh dee na. Deewul, mu ngi nii. Cheikh demul bay dee. Cheikh Banna Diop la tudd, da doon ngénte barki dem boo njaay la doon ngénte. Nga bàyyi sa nawle nekk dans la merde, nga toog nga naan dangaa refaire sa vie. Refaire sa vie pour lan? Wala ñun ban Sénégal lañ nekk? Ah, kon moom am na droit. Ah ok, ah ok, ah waa léegi kon lan moo tax kon ngeen ñuy gëmloo naan ñu Seex dee na? Seex deewul de, deewul. Seex il faut mu génn wax, il faut police dem jëliwaat Seex. Police da ngeen di wër Seex, indil naa leen Seex Banna Diop, mu ngi nii. Man ku ne xam na ne tubaarikàlla man ak ubbi gi dañoo yàgg. Man ubbi gi xam naa li ñu teg ci sama loxo nii dara du ko dindi. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Waaw, rox su ku xam laay fam xam ne ubbi gi ak ubbi let gi, man maay yaayu ubbi gi ak ubbi let gi. Su ma ñëwee wax rek am naa fu ma ko teg. Kon nag bu kenn puus samay wax, li may wax nii xam naa ko bu baax. Kii mooy Cheikh Banna Diop. Dama leen waxtu deñ de ndax ah kon nag Cheikh na génn leeral, parce que yow mënoo ñëw ñu ne la dangaa dee, nga takk sa jabar toog sa ruq di ngénte sa ngénte. May wax ñu naan elle a refait sa vie, elle a refait sa vie comment même?
Ela yow nooy defaraatee sa vie? Feebaru tur bu mag bi nga takk ci doomu jàmbur. Man nekkul man samay wax de, parce que journaliste yi ñoom ñoo wax, nee nañ feebaru quatre lettres yi la. Waa kon moom nan la mën a amee feebaru quatre lettres yi, wiññeeku takk ci jabar ba pare wiññeeku ba am ci doom? Ah, wala dëkk bi léegi moom dafa amul yoon, wala kon moom am na droit am feebar bi ba pare, parce que yéen a ko wax ba tey. Man nekkul man samay wax. Ngeen bëgg a éliminer Cheikh ne dee na. Cheikh Diop deewul de. Cheikh dina demaat ba police. Cheikh dina demaat ba police toog. Daa war a leer de, daa war a leer de. Mu ngi ci série, am na ci série bu mu nekk, série bu tudd Wujju Peccorgo. Cheikh Banna Diop la tudd. Te lii may wax, bu fekkee police ba nga xamante ne fa la ko Pape Cheikh porté woon plainte, xaw ma moom moo porté woon plainte, nañ dem ba ci police boobu ñu xool ndax Cheikh Banna Diop nekkul ci turam. Non, non, man duma waxantu.
Ich. Komm, wir machen jetzt PvP. Aber mit alles.
Nee na daa daw, mu ngi Gàmbi daw. Ah, mënta daw moom da daw fan yow? Déedéet, man kaa bi man dama koy topp de. Kaa bi dama koy topp. Man bokkuma ak éléphant Dubaï biy toog di duul di tâtonner. Man su may teg lu leer laay teg ci table ji. Man su may teg lu leer laay teg ci table ji, parce que jomb naa wax loo xam ne tey ëllëg dañ may xeeb. Duma wax luñ may xeebee. Man su ma ñëwee ba wax rek, am naa fu ma teg li ma wax bu baax a baax a baax. Ku may weddi nag, bu ko neexee nga dem weddi ma. Brisé wu ma ménage u jàmbur, brisé wu ma foyer, mais nag man mënuma concevoir nga ñëw nga ne nit dalaa wàll feebar bi ba nga porté ko plainte, dossier bi tey génn. Yaa ngi dégg, am na ko ma koy dëggalal fii ci WhatsApp bi naan ma dëgg la waaye daw na Gàmbi. Ma ne ko déedéet, man tey jomb naa wax loo xam ne tey buñ ñëwee fii di ma ko waxaat may nakk-nakkal. Moo tax du ma wax lu ma leerul. Man lépp lu ma dem ba siif ba wax rek, am naa ci lu ma leer. Man lu ma dem ba wax rek, am naa ci lu ma leer nañ. Looloo tax ma leer ko. Mais nag doo dem porter plainte doomu jàmbur nga ne dalaa wàll feebaru quatre lettres bi, nga wiññeeku ñëw nga defaraat sa vie bay bokk ci théâtre yi, takk sa jabar ba am sa doom bay ngénte, nekk ci jàmm, toog sa ruq, ñu naan ana Cheikh Diop, nga naan Cheikh Diop dee na. Yow moomu naan du moom. Loolu man sama yoon nekku ci. Li ma wax nii, keneen dina ko waxaat, keneen ak keneen dina ko waxaat. Du ma joxe fausse information. Xaw ma Pape moo plainte, xaw ma moom moo plainte, mais Cheikh Banna Xoolal, wuyu ma, xaw ma ku ci porte plainte moroomam, mais Cheikh Diop mi ngeen bëgg a éliminer ne Cheikh Diop dee na, man mi Rox maa leen ñëw ne leen Cheikh Diop deewul. Cheikh Banna Diop mu ngi dund. Am na temps yi mu ngi doon ngénte. Man nekkuma comme éléphant Dubaï bee toog di xalaat di tâtonner di jël diw li, ah ah, diw li, ah déedéet. Li ma leen tegal ci table bi dafa leer. Dama ne leen Cheikh Banna Diop miñ ne woon moo ko porté woon plainte 2019, ñii naan dafa dee, ñi naan Pape moom moo ko porté plainte, xaw ma Cheikh moom moo porté plainte, xaw ma kan moo ci porté plainte moroomam. Parce que dossier boobu c'est très louche. Dañoo bëgg a éliminer Cheikh Banna Diop ne dafa dee. Man Rox maa ñëw ne leen Cheikh Banna Diop ki ma leen tegal fii mooy Cheikh Banna Diop, takk na jabar ba da doon ngénte temps yi. Waa kay, mais man dama bëgg ngeen xam ne Cheikh Banna Diop deewul. Lii laa bëgg ngeen xam ko, deewul. Mu ngi nii ci ruqam toog di ko tubaarikàlla di ko rukk ba mu nooy. Waa léegi kon nag waa Cheikh Banna kon moom dafa am feebar ba pare dem takkaat jabar, wàllaat jabar ji feebar ba am ci doom. Kii nee na Rox tey juum nga. Musumaa juum chéri, musumaa juum, juumuma, juumuma te bu ma kenn juumloo.
Bu kenn puus sama xel. Ngénte na temps yee, am na doom. Li ma leen wax kay du deñ. Li ma leen wax, barki Seydina Muhammad, fenuma ko. C'est que nag dañoo nekk dëkk boo xamante ne c'est très, parce que lii dafa metti. Man Pape Cheikh bokkuñu dara, mais boo xoolee nag mbiram mi
Oh nein.
Dama ne la ay bijoux lay jaay ci sinap bi. Déggoo ma de. Dama ne la man Pape Cheikh bokkuma ak moom dara de. Peut-être lii ñu koy tuumaal mën na nekk de, mais man gis naa ci méchanceté boo xam ne gis naa ci yoo xamante ne maanaam mayuñu ko benn porox ndoll. Kon man lépp lu ma ci gis loo xam ne dama ko war a mën a teg ci table ji, dama koy teg pour yoon gën koo mën a yombalal liggéeyam. Parce que déjà journaliste yi niñ ciy waxee dafa metti. Comme ñoom dañ doon xaar nattu bi dal ko, parce que niñ ciy waxee, rancune bi ñu ciy waxee ak haine bi, vraiment man xaw ma man ban Sénégal la ñu nekk. Comprendre nga? Même nit ki, même tamit bu defee dara, warul tax tam ñu beddi ko, warul tax ñu sànni ko, warul mérité yenn moo yi. Comprendre nga? Mais ni nga gisee journaliste yi, asalaamaaleykum, ah diw lii, ah diw laa. Mais dama ne la Cheikh Banna Diop mii mu ngi ci sinap bi di jaay ay bijoux, deewul. Man Rox, man maa leen ko indil, mu ngi noonu.
Ohne Maschine. Ohne Maschine.
Waaw, mu ngi ci sinap bi di jaay ay bijoux, deewul, deewul, deewaanul. Boobu ba tey ci samay recherche laa nekkoon.
Maschine weg. Das sind alles.
Deewul. Lan moo tax ngeen ñëw rek ngeen bëgg koo effacer noonu? Lan moo tax ngeen bëgg a effacer Cheikh Diop naan dee na? Yéen neex ngeen de, deex ngeen de. Tuddul Cheikh Diop de, Cheikh Banna Diop la tudd. Mu ngi ci sinap bi di jaay ay bijoux, deewul. Lii bañu ma ci ba dem kaso. Li ma wax nii fu leer laa ko teg, fu leer naññ laa ko teg. Waaye yow man doo ma bàyyi, man damaa nekk yow man ci yooyu ay làmbaatu, man damaa nekk man ci ay làmbaatu, di làmbaatu nii, di làmbaatu. Man duma làmbaatu de. Li may def dama ko mënte mëntuuma ko. Man damay bàyyi ba am lu ma leer nañ ma wax. Su ma amul lu ma leer du ma wax. Su ma amul lu ma leer du ma wax. Mais nag wadd wadd, xaaral ma jël ko.
Waa kii du luy loolu.
Ah waa yow sama waa ji wadd wadd, nuyu naa la wadd wadd. Cheikh Diop deewul de.
Cheikh Diop dina loqatiku de, mani même bu fekkente ni Mani.
Maa la ko loqatil. Mu ngi noonu, Cheikh Banna Diop la tudd. Am na xoolal, am na fi ji jabar. Xaaral ma tafal la photoom nii, mu ngi nii. Kaay, mu ngi nii. Kii mooy Cheikh Banna Diop. Cheikh Banna Diop nii.
Yow de di nga siiw na teme yow.
Kii mooy Cheikh Banna Diop.
Yow mii ndekete deewoo. Nga am sa sida bi di ko wàll.
Deewul. Moo dama ne la takk na fi jabar, mu ngi nii ba ngénte fi. Man sax nee naa est-ce que ah dooma bàyyi.
Nga ni ma?
Takk na fi jabar ba ngénte fi. Takk na fi jabar ba ngénte fi. Mu ngi nii, takk na fi jabar ba
Xoolal ma lii.
Takk na jabaram ba ngénte fi, mu ngi nii, deewul.
Yow ndekete coow li liñ koy coow yëpp, yaa ngi làqatu sa coin dem di defar sa vie.
Deewul.
Bàyyi ñeneen ñi ci biir kaso bi. Ndekete yow yaa ngi sida ba pare nekk ci biir dëkk bi di dox. Ñun ñu naan Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo, ndekete yow yaa ngi fi yow.
Bàyyi tur bi.
Mais subhanallah.
Bàyyi tur bi, waxal turu quatre lettres bi rek. Feebaru quatre lettres bi day day tëbal compte.
Wallaay Man damaa choqué wu yow kii yow Roxu. Parce que kii moom
Deewul de moom la moom la, mu ngi nii, deewul, ay rab tongalu ko. Cheikh Banna Diop la tudd, mu ngi ci sinap bi di jaay ay bijoux, mu ngi nii.
Yow mi ngi seetaan sa live bii mi ngi koy seetaan.
Kon nag wax
Bu fekkente ni du moom, na yéeg fii mu wax ni du moom.
Na benn nit yéeg justifié ni du moom. Yéen ñii di gis naa leen ngeen di bind suuf naan du moom.
Am na
Yéen ñii bind suuf naan du moom, kenn mënu ko si justifié, kenn mënu ko si justifié.
Am na wuyu ma ñii bu leen Wuyu ma. Xoolal Wade, déglu Lekk may expliquer la instant bi.
Waaw. Waaw.
Su ma juumul daw na dem Gàmbi ndax coow lee tax. Su ma juumul instant bii daw na dem Gàmbi ndax coow lee tax. Ci senab bi la nekk di jaay ay bijoux. Mu ngi tudd Seex Banna Jóob. Est-ce que yaa ngi dégg? Takk na fi jabar ba am fi doom. Joué na fi benn théâtre bu ñuy wax, xoolal, am na théâtre bu mu bokk bu tudd Wujju Peccorgo. Mu ngi ci théâtre bi. Moom mii la, moom mii la. Te bu ngeen ma joxee kaamil ma dóor jàpp ci ba set ne leen moom la, man du ma waxantu. Preuve à l'appui.
Moom la. Moom la, jusqu'à la preuve contraire, moom la, moom la. Waaw, fii ñi fiy wax naan du moom ñëpp mun ñu fi indi leneen lu leer. Kon yaa fi indi lu leer, moom mii la, moom La
Dégg naa jour bi xaara. Wadd wadd, dégg naa jour biñ jàppee Pape Cheikh ci la daw dem dugg Gàmbi. Bu fekkee dafa bokk ci tournage wu Wujju Peccorgo, nañ ko woo ndax dina jël téléphone am. Nañ ko woo ne ko kaay nga tourné, wala mu def vidéo ne leen maa ngi nii ci tournage bi. Man mi Rox, man maa leen ko wax. Xoola na ko waa Wujju Peccorgo woo ne ko kaay nga tourner ñu lii nii Seex, wala ñu ne ko Seex ñëwal léegi dañ laa soxla tournage, ndax dinañ gis Seex. Fi mu toll nii kay.
Daal bu fekkente ni tous ces genres de choses là, yow coow li nga xamante ne am na ci dëkk bi, ñëpp di ko coow, ñu naan 2019, ñi naan dee na, ñi naan deewul. Te man xam nga lu ma gën a jaaxal Rox, amul kenn ku indi preuve ni dafa dee.
Deewul de.
Yow loolu nga wax moom muy dëgg, parce que fii ñiy wax naan dafa dee yëpp, amul ku fi indi preuve ni dafa dee, amul ku ko fi indi. Ñoom ñëpp dañ naan dee na rek, dee na rek, dee na rek, dee na rek. Ñun ñëpp ñu jàpp ci tamit naan dee na, dee na, dee na.
Waa Seeka. C'est que xam nga lan mooy problème bi? Ni ñu bëggee ñëw nii rek, parce que tamit dafa metti. Téye nañ Pape Cheikh ba fi mu toll, ex jabaram yi tamit nee nañ leen nañ dem defi ji dépistage ak nangam sangam ak yëpp yëpp. Waa léegi moom mii bu fekkee feebar bi ñuy wax kii nii, lu mu wax, Aji Saane nee na ma jël ko. Kan mooy Aji Saane? Kan mooy Aji Saane? Bu fekkee Aji Saane ngi fi, ngeen yégalal ma ko. Man gisuma demande yi. Def leen ndànk rek ma expliquer la. Bu dee moom feebaru quatre lettres yi moom la accusé, waa léegi moom nan la mën a amee feebaru quatre lettres yi, takk fi jabar ba ngénte? Takk na fi jabar ba ngénte, takk na fi jabar ba ngénte. Xoolal photo ngénte laa ngi nii, may ma nii tuuti rek, photo ngénte laa ngi nii. Takk na fi jabar.
Naka jabar jeeg Doom ji ak ñaata nit?
Non, dama naan sax Wàdd.
Waaw.
Est-ce que kon sax feebar am na? Parce que man je ne comprends plus, parce que kii bu fekkee dañ koo jàpp ba médecin yi xam ne am na loolu, ñu seetaan ko mu takk fi jabar, mu am fi doom. Kon ñun tamit nañ ñu gaaw ñun ñu leeralal ñu. Mais léegi lii nii lan la, lan moo nekk ci biir? Parce que man je n'ai rien, man comprendre ma, man comprendre ma dara.
Depuis deux mille Depuis 2019 ba léegi ñoom ñu gëmal nit ñi ni waa ji dafa dee. Te yow bu fekkente ni yow yaa porté plainte.
Ba pare ñu bëgg ñoo gëmloo. Xoolal, depuis ma dégg ñu naan dee na ba tey laa commencé di bàyyi xel, di def samay recherche, di def samay recherche, di def samay recherche, di def samay recherche. Xaaral may ma tuuti ma génnalaat leen yeneen ancien photo yoo xam ne plus de une semaine maa ngi nekk ci samay recherche rek toog, parce que dafa yomb trop ñu jékki saay ne Cheikh Diop dee na. Xaaral.
Déggal loolu.
Moo nekk ci théâtre bii. Kii nee na Rox jël ma, am naa nouvelle. Kan la? Xaaral ma am ku ma kii ne ma Rox jël ma, am naa nouvelle, c'est du politique. Kii ne ma Rox am naa nouvelle, jël ma. Kenn waxul la ne dee na. Man dama ne deewul, xëy na nit ñi dañ koo bëgg a rey. Cheikh Diop mi nga xamante ne dañ ko doon wër, mi nga xam ne moo amaloon Pape Cheikh 2019, te boobu ba tey kenn déggu ko, kenn gisu ko, nit ñi di leen gëmloo ne leen dee lan. Rox moom la leen indil ne leen deewul, takk na fi jabar ba am fi doom ba bokk ci théâtre yi, mu ngi ci sinap bi di jaay ay bijoux. Cheikh Banna Diop lañ koy woowee. Deewul, feebarul, lu wokku dërëm wokku ko, parce que defe naa ne xanaa bu amoon feebaru quatre lettres yi Bu doon dafa am feebaru quatre lettres yi, xanaa kii sañuta am feebar bi, xanaa yebewul noonu sénégalais yi ba am bañ ba dem fi police, médecin yi xool ko bañ ne am na ko, mu wiññee ko waa takk fi jabar ba am fi doom, ba pare osé bokkaat ci théâtre yi di jouer ay théâtre am normal, te kenn jàpp ko, kenn waxu ko, kenn defu ko dara. Kon nag affaire Pape Cheikh bi, bu fekkee dafa am leneen loo xam ne dafa nekk ci biir loo xam ne ñun xamuñu ko, kon ñun nañ ñu expliquer lu tax ñu bëgg ñoo gëmloo nañu Cheikh Diop dee na te Cheikh Diop deewul. Man ça fait une semaine looloo nekkoon sama problème. Ma ne ñii lan moo tax ñu bëgg ne Cheikh Diop dee na mais deewul. Man mi Rox maa leen ko luqati, maa leen ko luqati, tegal leen ko fii.
Léegi ñoom nañ ko dem loqati ji fu mu nekk, yóbbu ko sa kaso ba. Kii dañ ko war a yóbbu sa kaso ba, loqati ko fu mu nekk, parce que affaire bi ngeen bëgg nëpp nëppal fii, kenn du ko fi nëpp nëppal fii. Xoolal, ku ma am ndey, ku ma amul ndey du fi amee. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey boobu noonu moo fi dul amee fii. Ku fi feebar, yow yaa ngi feebar, yow te yow yaa porté woon plainte ba pare, yaa ngi nëpp nëppal feebar bi, nekk naan da ngay jouer ay théâtre ba am fi doom et tous ces genres de choses là. Ni yow ñu toog di la xool, lan moo tax yow ba léegi police yi yóbbu ñu la police ba léegi? Man je comprends pas lan moo tax ngeen gëmal doomu aadama yi ñëpp ngeen ni dafa dee.
Waa léegi Waa Léegi wadd wadd.
Waaw.
Léegi man moom, bu fekkee du moom, na génn léegi woo presse bi yëpp ba ñu ñëw, mu def interview wax ne ah man de ku tudd Rox takkal na ma, wax na lii, wax na laa, wax na lale.
Man loolu laa wax. Waaw kay. Waaw, wala mi ngi ci live bi, mën na yéeg ci live bi, mi ngi ci live bi. Bu fekkee du moom, mën na yéeg ci live bi mu wax ni du moom, wala mu def vidéo mu ni du moom, dañ koo jaawale.
Merci beaucoup. Téere nuyu nañ la.
Desi nii moom laa doon ñëw te nga nekkoon fa, danga maa mayul ma expliquer.
Non, ñëwal, ñëwal.
Ndax sànq dama doon expliquer ñu dagg ma. Ki nga dugal photoom léegi léegi nii ne moom mooy Cheikh Diop.
Waaw.
Kookoy Cheikh Diop, loolu dëgg la. Daw bi nga wax tamit dafa daw de génn Gàmbi tamit mën na nekk dëgg. Yaa ngi dégg, mais dama la bëgg a leeralal ne la diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo moo demoon porter plainte kii di xam ne moom mooy Cheikh Diop, ne da koy porter plainte parce que Cheikh Diop dafa yor ay taatu neenam di ko santaas. Police si la convoqué Cheikh Diop. Cheikh Diop ba mu ko convoqué, Cheikh weddiwul ne moo yoroon ay taatu Pape Cheikh Diallo doon ko santaas. Mais nag li tax mu ko doon def mooy nee na woon Pape Cheikh Diallo gelam la woon ci kanamu enquêteurs yi, da doon nekk ak moom. Yaa ngi dégg, te ba pare li ko gën a métti mooy Pape da koo trahir ba pare wàllu ko feebar bi di sida. Cas boobu close na. Booba leen rek la woon situation Pape Cheikh ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diop mu close. Moom mu génn ci bande góor jigéen yi, maanaam da ciy génn après dem def viom. Dama lay expliquer ay points rek nga comprendre ko. Li nga fi teg nii photom dëgg la, daw bi Gàmbi bi yëpp dëgg la, mais dama ne la bande bi nga xam ne mooy bande góor jigéen bi, Cheikh da cay génn après daal di dem def li nga xam ne moom mooy viom. Feebaru sida bi nga xam ne nii moom ngay wax ne am na doom.
Non, baalu, waxal, waxal quatre lettres yi day tëbal compte bi.
Ok.
Waaw.
Feebaru quatre lettres yi ngay wax ne moom am na ko ba pare, li nga xamante si nii am na doom, loolu du problème. Feebaru sida mën nga koo amee ci traitement yu wóor, nga jël say médecin yi dalay médicament yi dalay jàppale, jël feebaru sida bi am fu mu ko làq ci sa organe yi, ngay sëy nu mu la neexee ak ku amul sida te doo ko wàll dara. Cheikh dafa génn ci bande bi nga xam ne mooy bande góor jigéen bi, dem def viom après. Pape Cheikh Diallo ki ko dugal du Cheikh Diop, Doudou Lamine Dieng ak Modou Ñing ñoom ñoo ko dugal. Maanaam police France ba nu defee enquête jàpp Pierre Robert. Pierre Robert dafa wax ne dafa doon seq ak ay nit yu nekk Sénégal, yabal police France ñëw ba Sénégal ñuy def ay enquête, ci leen jàppee Modou Ñing. Première chose, Modou Ñing wax ne moom mi da doon seq ak ki nga xam ne moom mooy Jibi Dramé ak ki nga xam ne nii moom mooy Doudou Lamine Dieng. Ñu jàpp Doudou Lamine Dieng andi Doudou Lamine Dieng. Ba mu ñëwee, Doudou Lamine Dieng daan ne moom doon na seq ak Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom mooy Jibi Dramé. Ñu jëli avant Pape Cheikh Diallo, Jibi Dramé lañ njëkk a jàpp. Ñu dem jëli Jibi Dramé daal di koy indi. Jibi Dramé tamit, yaa ngi dégg, dem jëliwaat tamit Pape Cheikh Diallo andi ko ci kanamu enquêteurs yi. Nag ku nekk ci ñoom moo fësal ne moom góor jigéen la. Ku nekk ci ñoom fësal na ne ñoom dañ doon tëdd, Duudu di leen laal. Maanaam enquête yi dafa leer naññi. Bu dee wàllum góor jigéen laay wax, mën nga wax nag Cheikh Diop dafa daw, c'est vrai, li nga wax dëgg la. Photo Cheikh Diop teg nga ko, dëgg la. Li nga teg lépp kat du ma la wet, lépp dëgg la. Mais Cheikh après dafa génn ci bande bi. Maanaam li dugal Pape Cheikh ci kaso bi du Cheikh Diop.
Loolu laa bëgg mu leer ci yow rek, moom laa lay leeral. Du Cheikh Diop moo jël Pape Cheikh Diallo dugal ko ci kaso bi. Nii la affaire bi demee. Góor jigéenu Pape Cheikh.
Waa léegi Aada Yow.
Waaw, ma daaneel nga ñëw.
Aada yow. Waa ñëwal, ñëwal.
Ok, góor jigéenu Pape Cheikh lu wér la. Am feebaru sida bu Pape Cheikh lu wér la.
Baal moo bi Adama, bul tëbal sama compte bi.
Waaw kay Kan lettre Maanaam daal boo bëggee dëgg-dëgg, Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo setal.
soxor nga.
Lépp lu nu koy waxal wala loo xam ne ni dañ ko defal, du sos, du tamit créer pour téye ko ci kaso bi, mais dëgg la ci ay preuve yu leer. Enquête yi leer na, gendarmerie bind na, ah, fichier de test docteur yi génn lépp, gendarmerie teg na ko ci taabal ji mu leer nañ.
Loolu ci yow. Non, soo paree man tam nga déglu ma. Loolu yow sa manong la ak yow sa xalaat.
Waaw. Non, dafa leer.
Mais Adamo, dama bëgg nga déglu ma.
Sénégalais yëpp gis nañ ko loolu.
Non, xaaral, non, bul ne sénégalais yi dafa kii. Yow Aada, fu ma tegal xaaral.
Ñëpp ko gis. Communique Communique gendarmerie gisu leen ko yéen?
Non. Mais déglu ma, mais déglu ma Aada.
Non, da nga ne Sénégalais yi gisuñu ko kat.
Fu ma tegal Non, taxawal rek.
Man dinaa la may nga wax. Gisu leen communication gendarmerie?
Waa ñëwal.
Ah.
Mais léegi lan moo tax bëggoo maa bàyyi man ma développé?
Dinaa la bàyyi nga wax kay, bañaa wax ci. Ñëwal.
Waa ñëwal.
Waxal.
Yow Aada, de un, yow ki ma teg fii nii ci photo bi, ci live bi nga xamee ne kii moom mooy Cheikh Diop. Xaaral rek Aada, de un. Aada, man xam naa la de. Aada, photo bi ni ma teg ci kii nga ci suufu live bi nga jonkan déglu ba mu neex la. Nga def sa analyse bopp comme ça.
Déedéet, xamoo xam man xamoon naa Cheikh Diop.
Yow Xaaral rek Aada, xaaral rek.
Xamoon naa Cheikh Diop avant, mais Cheikh Diop dafa génn ci bande bi, nekkatul ci bande góor jigéen bi.
Non, non. Loolu dugg ci génn ci du noonu, non.
Waa kay.
Mënoo cee génn.
Nekkatul ci bande góor jigéen bi. Waaw, yow nag yow moom palaasu Pape Cheikh Diallo nga taxaw, mais barke Serigne Babacar Sy.
Aada, loolu noonu bu ko waxati. Non, taxawuma palaasu Pape Cheikh.
Wala déglu ma rek.
Non, danga may may ma développé.
Dama lay benn affaire Da nga développé de, mais mënoo défendre Pape Cheikh ci lii. Bilaay, da ngay sonn rek.
Non, man défendre ma. Waa léegi doo xaar yow man fan laa jëm.
Da ngay sonn rek. Ñëwal.
Man ci affaire feebar bi laa jëm de, waxuma sax man ay waxu Pape Cheikh.
Ñëwal. Acca, ñëwal.
Yow maanaam problème mu Cheikh Diop bi nga bëgg a close, Aada, de un, ci live bi nga xamee ne kii ki ma taf nii moom mooy Cheikh Diop, parce que Cheikh Diop kenn musu fee taf photom. Yow bu fekkoon yow Aada xam nga Cheikh Diop wala am nga photo Cheikh Diop wala xam nga ne mooy kii, kon kenn waxatu ko, parce que yow defe naa ne yow information yi bu ci wadd da ngay def sa vidéo ñëw nga daal di wax. Wax nga nag ci biir wax ji daal ne nii waaw kii mooy Cheikh Diop et nous non, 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 xamoo woon Cheikh Diop, xamoo woon ndax Cheikh Diop mu ngi existé, xamoo woon ndax kii nii ma taf nii moom mooy Cheikh Diop, parce que man maa def samay recherche loqati Cheikh Diop ba xam ne kii moom mooy Cheikh Diop. Li nga wax noonu yow sa analyse la, parce que yow da nga koo jël rek nga taxañ ko, mais ni nga ko taxañee noonu yombewul noonu. Te problème mu Cheikh Diop ak Pape Cheikh mënagul a close, mënagul a close, parce que moom bu fekkee Pape Cheikh da ko porter plainte, mu wax ba turu feebaru quatre lettres bi génn fa, kon Cheikh loolu dugg ci génn ci amul fenn ci àdduna. Dama ne la mbirum ubbi munoo cee dugg génn ci sax la bu luux-luuxee nga wëri ko. Te kaay ma expliquer la, homosexualité dañ koy judduwaale. Laay sa ci deret la nekk, ci sidit la nekk, ci sidit la nekk. Ñu ci bëri ñu ngi takk jabar pour di ko camoufler, mais mënta nekk. Booy jóg di ko wëri ji sax doo ko tey. Kon ma xamal la foofu nga ne génn na ci.
Rox, yaa ngi may dégg? Rox.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Yaa ngi may dégg? Cadre Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop, justice réglé woon na ko ba loolu pare na. Maanaam justice réglé woon na problème mu Pape Cheikh Diallo.
Aada, sama kaa bi nga bëgg a taxañ, man duma ko nangu.
Waa léegi kon kay xoola, xam nga lan la, bàyyil nga wàcc nga live sa live.
Waa ñëwal.
Man dinaa taal sama live, jeex na.
Non, ñëwal, non, expliquer.